Waa ji, est-ce que du ah beneen taatu leen na ngi nii de? Xaw ma waa ji la, xaw ma du waa ji. Wee non, ay waay, football mën na lu ne, parce que borom Tuuba, yal na Yàlla suturaal. Non, ah, dafa may dafa taatu leen de ci kaw moto nag, ci kaw Jakarta. Astafurlah, football mën na lu ne, waaye nañu sant Sadio Mané, gërëm Sadio Mané, barke borom Tuba. Sadio Mané moo na woon ñàkk ci équipe bi. Sadio nag leen rek ma naqari ci affaire gi, yow moomatoo sa bopp, sëñ bi, moomatoo sa bopp. Mënoo ne bi mooy sa dernière Coupe d'Afrique. Yow même bu dee dañ lay jële yóbbu la ca kaan ba, yow nga toog ci biir tanière bi, toog di seetaan kese, da ngay dem. Nekkul sa dernier. Yow guddal fan rek, loolu la ñuy soxla ci yow. Yàlla may la wér, guddal sa fan, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla ci yow. Waaye yow décidé too, décidé too, sëñ bi. Sadio tamit génn ci li nga ne. Ah déet waay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asalaamaaleykum, naar bu ndaw marocain. Maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Maa ngi yeewu di seet, di la seet. Nekk sa jàmm yaram. Guddi gi démb xam naa nelaw bi yàgg na lool. Yàlla xam na boobu loolu. Naar bu ndaw démb guddi bi yàgg na lool pour mu nelaw. Mu ngi tëdd, mënul nelaw. Mu wóolbatiku, mënul nelaw. Mu juutu, mënul nelaw. Dëgg dëgg tey mu fu ne mu tourné boobu noonu. Yàlla xam na di wër nelaw, nelaw lan ko mën a ñëw parce que xel mi la.
Leçon 3, ñoom ay héros lañ. Bien vrai que ni démb gisuñu leen ci cérémonie bi nga xamante ni mooy yëkkati trophée bi, cérémonie remise de médaille bi. Gisoo Ousseynou Niang, gisoo Krépin Diatta, gisoo Pape Matar Sarr. Seeni nouvelle laa leen indil. Pape Matar Sarr ak Krépin Diatta démb mën nañ hôpital lañ fanaan, vu que ni Ousseynou Niang moom démb si guddi ñibbi woon na hôtel ba. Ñoom ñëpp lu leen dal nag benn cas bi la, mën nañ ko wax, puisque ñoom ñëpp dañoo xaw a feebar. Te feebar bi nag, gars yi, li ko waral abaana après fédération dina si ñëw, mais am na lu ñu jot a njort. Waaw, du cadre dara. Maa ngi dégg sax ñu si bëri ñu ngi nawetaan, affaire du woon nawetaan, mais nag luus na daal. Waaw, luus na. Ñoom nag ñi ngi tane bu baax a baax a baax. Ousseynou Niang génn na démb ba dem hôtel ba. Ñaar ñi tey ñu ngi noonu di génn. Tey information génn na que ni ñoom ñu ngi tane bu baax a baax a baax a baax, mais doy na waar. Waaw, doy na waar.
Félicité ci victoire bi, di leen jaajëfal ci victoire bi ak gaynde yi. Waaye di wax ne Sénégal rik rik li ñu dal ci ñu bëree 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 bëri, bum nu dal ci ñancoo mii. Sadio Mané mii ku mérité la ñu tudde ko ay yoon, ku mérité la ñu defar ay stade tudde ko ko, ku mérité la ñu tudde ko ay monument, ku mérité la ñu tudde ko ay rond-point. Ndax Sadio Mané monument la, leader la, leader. Histoire Afrique mësta am joueur bu mel ne Sadio Mané. Man loolu laa gëm, te Afrique gépp ñu ngi koy sagoo. Ñun na Sénégal, maanaam suñu leader yi dañ leen du fonk. Sadio Mané mii nañ ko fonk te téye ko te di ko safoo, wut ay xàll yu yaatu ci digg Ndakaaru tudde ko ko. Père Abbas wut xàll yu yaatu tudde ko Sadio Mané, wut ay monument tudde ko Sadio Mané, defari stade tudde ko Sadio Mané. Rik Sadio Mané buñ ko sàggane. Barke Alxuraanu Karim, jàmbaar a ngi nii, ndaanaan a ngi nii, ku am fullaa ngi nii, ku am faydaa ngi nii, gayndee ngi nii. Sadio Mané ñaancoo, barke Alxuraanu Karim. Waaw, jour de yaakaar naa moom laa ci mas a gis ñaan kow photo ci keroog bi ñu def journée diaspora bi laa ko gis.
Saay saay bu mat sëkk doo marocain muy def boobu noonu. Mu dem toj bu dëgg Mama Africa sénégalais boobu noonu. Yàlla xam na boobu say.
Information de dernière minute. Donc ñi nga xamante ni nii dañ doon dem fi nga xam ne moom mooy aéroport Léopold Sédar Senghor bi nekk Yoff pour teertu ji ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu lions yi, suñu gaynde yi, nañu xam ne finalement dañu ko yóbbu donc AIBD, muy aéroport Blaise Diagne. Kon képp koo xamante ni nii da nga bëgg a teertu équipe nationale bi, jàpp leen ne 15 heures ni may waxee yéen départ nañ fi nga xam ne moom mooy Maroc. 18 heures lu ci tegu lu nekk, donc dinañu egg si fi nga xamante ne nii moom mooy aéroport AIBD, muy aéroport international Blaise Diagne. Kon na ñëpp dem aéroport Blaise Diagne balaa 18 heures, incha Allahu rabbi. Nañu ñëw ñu tertu leen, sargal leen, wane ne def nañu ndam lu rëy. Te ku def lu rëy nag, donc da ngay am lu rëy. Comme ñoom ñoo def lu rëy nag, ñun peuple sénégalais bi, bu ñu xool ba xam AIBD dafa sori waaw wala déet, mais nañ leen tertu, parce que bu ñu paree si loolu dina am benn cérémonie boo xamante ni nii War nañu ko def fi nga xam ne moom mooy stade Abdoulaye Wade. Kon te loolu nag, bu ko benn Sénégalais tardé, donc entrée gratuite la. Kon ñun ñëpp balaa 18 heures, incha Allahu rabbi, nañu dem fi nga xam ne moom mooy aéroport Blaise Diagne, donc dem teertu ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy suñu jàmbaar yi.
Ma ne say say yow naar bu ndaw, say say yaay say say, yokkal sa jooy. Sénégal du la yërëm, xam naa li ma la wax. Ma ne talalal ba ceeka jaay, Yàlla xam na boobu noonu. Yow kaccoor bu mag. Naar bu ndaw lu mu ndaw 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 dina rax kaccoor, Yàlla xam na boobu noonu. Moo tax puy wolof bu ndaw woyoon na yaay saay saay gi jax, yaay saay saay. Waaw kay, ala kulli haal, noonu la ko woyee woon, yaay saay saay gi jax, yaay saay saay. Waaye tey ñoo leen gën saay saay, ñoo leen gën saay saay ba mil. Yéen da ngeen di xaar. Kon yow naar bu ndaw, tàllalal ba caaka jaay, tàllalal ba caaka jaay, yokkal sa jooy, yërëmu la, Yàlla xam ne boobu noonu. Wolof bu ndaw yërëmul naar bu ndaw, yokkal sa jooy, naar bu ndaw.
Ñu ngoon jot ñu war leen a jox drapeau bi, ñu dem Coupe d'Afrique. Tey ñu indil ñu ndam li. Kenn du Sadio Mané, leader la, leader, barke alxuraan, leader. Bi mu woowaatee joueur yi, daw dugg ci biir jëli leen, sama yaram dafa daw, sama yaram dafa daw. Ma ne Sadio Mané kenn du moom, barke Serigne Bamba. Moo tax Sénégal war koo delloo njukkal, Sénégal war koo fonk, jël ay xàll yu yaatu tudde ko ko fépp ci Sénégal. Waa Thiès def ko, waa Saint-Louis def ko, waa Ziguinchor def ko, waa Mbacké def ko, fépp ci Sénégal def ko, rawatina Ndakaaru, xàll yu yaatu. Ay riiforo ak turu tubaab yii ñu jël nañ ko soppi, tudde ko suñ star yi, tudde ko suñ leader yi. Sadio nga xam ne adduna bépp a koy sagoo, Afrique bépp a koy sagoo. Bala ko Côte d'Ivoire tuddew yoon wala Cameroun wala Congo, Sénégal na ko tudde xàll wu yaatu, ñoo ci war a jiitu. Bu ngeen ko defut, yeneen pays africains yi danañ ko def, mu doon gàcce ci ñun. Sadio Mané mérité na loolu.
Sénégal champion d'Afrique. Lii nag xam ban wax la may fàtteel: àdduna bi yëpp buñ booloo woon pour jox la lu la Yàlla joxul, doo si jot. Waaye tamit àdduna bi yëpp buñ booloo woon pour xañ la loo xam ne Yàlla jox na la ko, léegi siy jot fal force. Coupe bi nag loolu rek la may jox. Lu ne nag def nañ ko pour xañ ko Sénégal, parce que bu ñu xoolee début CAN bi, historique gu CAN bi, arbitrage bu bon rek lañ ci sentir. Lii nag mooy nami-nami Yàlla et on l'a fait, on a validé notre deuxième étoile. Mu nekk loo xam ne nag joie la, mu nekk lu neex ci askan wi, malgré bëri na ay tentation pour yàq ko, mais Yàlla lii la bëggoon te lii moo am. Ñu bëri nag ñu ngi wax ci penalty yi Brahim Diaz bi nan non, c'est-à-dire est-ce que tayu ko? Man leen waaju koo tay. Non, non, Brahim Diaz bu sañoon jox Maroc coupe bi, parce que Maroc toog na 50 ans jëlu ko. Brahim Diaz kay da doon humilier sax Mendy di panenka bal bi, te xamul ne Mendy moom panenka da ko mën, ñi koy doon ñëpp da koy jàpp, parce que penalty mooy penalty yu yomb yooyu rek. Am na leneen nag lu ma ci seetlu, mooy Afrique yëpp dañu toog ci ginnaaw Sénégal, parce que xamul loolu mooy lan, parce que Afrique bugguñu injustice. Population africain bi yëpp mu ngi woon ci ginnaaw Sénégal, parce que injustice la ñuy bañ, te xam nañ ne CAN bi dem depuis bi mu démarré ba léegi Maroc dañ leen di defal ay mbaxus. Moo tax seen ñëpp Sénégal lañ ànd ak.
Gars yi, neexul ba neexul, mais tamit ah, gagné nañ, sant Yàlla, mais naar yi doy nañ waar, naar yi doy nañ waar trop. Du affaire de xaw tamit pour mu leer, mais ay mbir yu xóot la rek, dina génn te dina leer incha Allah. Instant yi bëgg ma see wax lu loo xam ne amaana maîtriser gu ma ko, mais l'essentiel daal mooy ñoom ñu ngi leen di.
Mérité na lu ëpp loolu, ndax jàmbaar la, ku bëgg réew mi la, ku gis la muy def ci Bambali di ko fa liggéey, nga xam ne kii léppam fii la ko jëm see Sénégal. Barki Serigne Bamba, Sadio, maa kontaan ci yow, maa bëgg ci yow, maa am bànneex ci yow. Ah, sa photo yi ma ànd ak yow jigéen yu la de. Deuxième étoile bi faaw mu ñëw, mënta ñàkk, parce que ni ngeen gañee coupe bi moo neex. Ñu di la xeex ba àdduna yépp xam ne dañ lay xeex, di la xeex laa la wax. Maanaam nga dem di football yi 3 jours yi bi nga demee final ba léegi, fitnatu daare ni gi nga xamante si nii moom la Maroc teg Sénégal, àdduna yépp xam ko, ñëpp bañ a jox supporters yi ay billets. Waaye booba dañoo fàtte ne ñoom dañoo sóoraale ñun jaar nañ Congo, lan daj Congo dootuñu ko daj. Waa Congo dañoo tourné diñu supporter fi mu ne, barke alxuraan. Waaw, ngeen teg fitnatu daare ni, jàmbaar yi, xaretkat yi, gaynde yi, li ko tàmbalee ci kaw ba ci suuf, ba ñu toog ci banc bi sax jàmbaar lañ, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, moo tax ma bëgg état bi ak maire yi, ñi nga xam ne ñoo war a tudde yoon yi, Sadio Mané nañ ko tudde xàll wu yaatuwaay.
Nan wut rond-point yu baax, ñu defar ko ba mu sell, ñu tudde ko Sadio Mané. Nan def stade yu normal, tudde ko Sadio Mané. Parce que ni mu mel ci Afrique, fi mu toll doon leader, ñëpp a ngi koy ndamoo, ñëpp a ngi koy sagoo. Te bu ngeen ko deful, man jàpp naa ne ci weer yu néew wala at yu néew da ngeen gis ci pays africain yi ñu tudde Sadio Mané ay rii. Waaw, da ngeen ko gis. Loolu nag, balañ cee àgg, ñun suñu leader yi ñu ngi leen di alerter. Ñu mel ne Sadio Mané, boo leen amee, da nga leen di protéger, da nga leen di taxaw, da nga leen di jàppale, da nga leen di yëg. Surtout ku mel ne Sadio Mané, nga xam ne léppam Sénégal la ko delloo. Mënoon nay football dinu gagné, ñuy bég, mu toog fële, waaye dafay investir Sénégal. Bambali man mësuma koo xam, su ma ko xamee grâce à Sadio Mané. Sadio Mané jàmbaare gi nii, barke alxuraan, nan ko jàppale. Lii de dama ciy insister ba am nan ko jàppale, tudde ko ay monument, tudde ko ay rue, tudde ko ay rond-point, tudde ko lépp. Waaw, ndax indil nañu ndam lu rëy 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 rëy, barke alxuraanu karim. Kenn du ñaancoo bi, barke Sëñ Bamba. Nekkal ci jàmm rek, Sadio, yow nekkal ci jàmm bu wér a wér a wér.